Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme ni ngeen ko gisee nag, ñu ngi fii ci HLM. Tey dañu dem juste parce que gis nañ ni Korité bi mu ngi waaj a agsi. Korité bi li si des bëreetul, moo tax ñu dem tey HLM ngir xoolal leen xale jigéen ni ñuy def ak cheveux naturel, parce que ku ne xam na ni daaw moom yënguwuñ dara ndax Covid 19 bi. Voilà, donc tey nag dañu dem HLM ngir xoolal leen xale jigéen ñi nañ la ñuy def ak cheveux yi, nan la ñuy yàqee seen xaalis quoi. Madame, ça va?
Ça va bien.
Yow yaa nekk fii si boutique bi dafa perruque yu baax.
Waaw, maa fi nekk de.
Instant bi nan la kii client yi ñu ngi ñëw bu baax wala?
Waaw, ñu ngi ñëw moom bu baax, macha Allah, sant Yàlla bu baax.
Ñan ñooy gën a ñëw, jeune fille wala dame yi, grande dame yi wala loolu?
Ñoom ñëpp nag vraiment, mais xale yi ci gën a bari.
Xale yi ñoo gën a mën a ñëw à tas seen cheveux.
Waaw, parce que xam nga xale yi ñooy suñu xarit, ñoo tax ñoom ñoo gën a bari.
Ah, xale yi ñoom ngeen gën a miin maanaam.
Waaw, ñoom lañ gën a miin.
Am na ay grande dame yu ñëw?
Bien sûr, am na ay grande dame yu ñëw kay.
Da nga ñëw tey pour jënd si cheveux?
Pour jënd si perruque.
Pour préparer sa korité.
Waaw, incha Allah, day jaay perruque yu baax franchement. Zac Mbao laa jógee ba fii. Di ma teg nii sax moom moo ko jaay.
Nan ngeen dundee Korité daaw ak Korité ren? Parce que gis Korité daaw xam ne Covid mu ngi woon, mais nan ngeen ko dundee daaw ak ren? Ren par rapport ak daaw, nan ngeen koy dundee am?
Bon, ren comme daaw c'était difficile moom, parce que doo dem fenn, doo jënd dara ak Covid bi, confinement bi et tout. Mais ren am nañ tuuti temps pour déplacer wu jënd et tout, mooy loolu daal. Ça va daal.
Ñawlu nga pare?
Man waaw.
Loo ñawlu?
Lu rafet rek.
Perruque bi ñaan nga jënd?
Bon, comme si dafay wàññi ndax promotion la nekk. C'est bon, qualité lay jaay, en plus bas prix la franchement.
Ok, merci. Tur bi?
Alice.
Ça va?
Ça va, ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Da nga ñëw say pour ut si perruque?
Waaw, dama wut si perruque, waaw.
Looy préparé Korité bi?
Waaw, Korité bi la ñu préparé, xam nga ne Sénégalais yi moom.
Nan ngeen dundee Korité bi ren par rapport ak daaw? Parce que daaw gis nañ Covid bi.
Ren moom ça va, alhamdulilah. Ren moom ça va, waaw.
Mais nee nañ xale jigéen ñi ñoom ñoo yor xaalis bi de, loolu lan moo si say kàddu?
Ah, loolu la ñuy wax rek, loolu tooñ la moom.
Yor xaalis moo tax nga ñëw nekk fii jënd di jënd ay.
Non, bu wax loolu, bu wax loolu, déedéet. Waaw, sant Yàlla rek, waaw.
Ñawlu nga ba pare?
Non, ñawlu ma moom.
Madame wala man?
Mademoiselle.
Daa mel ni mademoiselle yi ñoo ëpp xaalis madame yi.
Bàyyi tooñ.
Tur bi?
Ngoone si.
Ça va sëñ bi?
Oui, ça va soxna si.
Noo tudd?
Waaw, ñu ngi koy wax Baye Modou Asalem.
Baye Modou HLM. Mais Baye Modou, nan ngay dundee ak cheveux yi nii ak xale jigéen?
Waaye gis nga xale yu jigéen ñi ñu ngi nii seet si Baye Modou Asalem. Waaw, parce que Yàlla def na bu dee li jëm si bopp rek man la ko Yàlla jagleel quoi Sénégal.
Baye Modou, wóolu nga sa bopp?
Non, dafa leer.
Xale yi ñu ngi ñëw bu baax.
Non, ñu ngi ñëw bu baax, chaque jour dañuy gën a ñëw, xam nga. Donc te loolu lañ doon ñaan Yàlla quoi. Waaw, parce que je pense que boo nekkee ci liggéey comme di xëy di gën di avancer mooy loolu quoi. Donc sant Yàlla, sant Yàlla.
Mais xale jigéen yu gudd yi la ñuy gën a jënd wala yu gàtt yi? Parce que dafa mel ni ñu ngi jëm si été de.
Xale yi yëpp la ñuy jënd, dañuy jënd yu gudd, dañuy jënd yu gàtt. Waaw, parce que day am tàngaay ak seddaay. Bu tàngee ñu jël yu gàtt yi, bu seddee ñu jël yu gudd yi.
Période bii laa, période bi.
Non, instant bi moom vraiment 50-50, yu guddee ak yu gàtt yi yëpp ay demandoo quoi. Waaw, parce que dëkk bi dese naa tàng noonu quoi. Waaw, mën nga cee teg bu gudd, mën nga cee teg bu gàtt.
Célibataire yi ak marié yi, ñan ñooy gën a jënd?
Non, célibataire yi.
Lan li baax li nga wax ëpp na.
Non, célibataire yi dañuy jënd, célibataire yi dañuy jënd, dañuy jënd bu baax.
Célibataire yi ñoo ëpp xaalis marié?
Non, même pas sax, mais célibataire yi li ñuy jënd peut-être ñoom ñoo gën a kii xaalis bi quoi. Si ñoom la gën a yombee. Bu fekkee da nga nekk marié, xam nga am na yeneen responsabilité yoo xam ne dañ lay war ak lu jëm ci kër yi, xale yi, dépasse bi et tout. Mooy loolu quoi, donc mais.
Mais ku gis Korité ren ak Korité daaw xam ne yow ja ute na torop, parce que Korité daaw ñoo ngi woon ci crise bi, Covid 19 bi. Ren nag moom ñu génneel ñu yooyu yëpp. Loolu nan nga gisee, nan nga ko gisee?
Waaw, Korité daaw xawoon na tar tuuti, yaa ngi dégg, mais dernièrement xawoon na neex quoi. Waaye.
Kon daaw ak Covid bi xale yi ñu ngi doon ñëw.
Xale yi dañuy jënd, xale yi dañuy jënd, macha Allah, dañuy jënd. Mais bii aussi tamit sant Yàlla quoi. Yaa ngi ndax bi promo bi tàmbalee ba léegi gis nga comme nii la place bi di mel, day fees. Yaa ngi dégg, te boo wootee ñu wuy si la rek, sant Yàlla quoi. Loolu yombul, je pense que jaay lu baax rek am solo.
Baye Modou mooy l'ami des jeunes.
Dafa leer.
L'ami des célibataires.
Leer na.
Marié yi na jaxase naa.
Non, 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 arrêtel, bañal loolu. Man célibataire là, c'est normal ma far ci célibataire quand même, oui, waaw.
Bii la sàjj. Mais bi nga sàjj, madame?
Non.
Madame wala mademoiselle?
Man madame.
Madame, madame yi ñoo ëpp mademoiselle yi xaalis.
Madame mère de famille.
Nan nga gisee korité ren bi?
Macha Allah rek, xam naa moom moo dàq bu daaw bi, moo ëpp xéewal tamit. Bu daaw bi moom dafa metti torop ak Covid bi. Bu ren bi moom dañuy ñaan Yàlla rek bu déwén gën a neex, mais bi moom macha Allah.
Moo tax nga ñëw nii pour def si sa cheveux bu gudd.
Gis nga nii rek defi.
Ah wala ñaareel?
Aawo.
I ñaareel yi kon pare leen, gis ngeen aaw yi.
Ñaareel, xam nga ñoom ay kii la. Waaw, dañuy xaar pour toppandoo si ñun rek.
Ok madame, merci. Tur bi?
Madame Diouf.
Ça va monsieur?
Ça va bien.
Noo tudd?
Abdou Khadir Sylla Jili, Baye Jili.
Baye Jili, marié wala célibataire?
Marié.
Jëndal nga madame?
Madame waaw.
Man nga ko jënd?
Bi gën a gudd rek 40. Ah waaw.
C'est sûr.
Waaye kuy jaay sa.
Madame nan la tudd?
Madame Ndeye.
Ndeye nan, Ndeye nan?
Ndeye Sylla.
Ndeye, est-ce que moom jëndal na la 40 bi? Maa ngi ko koy laaj de. Ok, nan nga gisee korité ren ak korité daaw ak xale yeeg cheveux yeeg yooyu?
Waaw, xam nga xale yi korité ren korité daaw moom am na différent, mais bariwul trop, parce que boo dee jaay qualité bu baax moom, daaw xawoon na feeñ ci corona beeg yooyu noonu, mais teewul gars yi doon na ñëw bu baax. Ren nag gis nga ko, donte ne bagage yi manqué na, mais ñun ñi ngi def le tout pour mën a satisfaire suñu.
Lan moo tax bagage yi?
Waaw, manqué corona bi rek comme lu jàpp yëpp, parce que dafa bagage yu bari yoo xam ne fële la manqué, comprendre nga, amul. Mais du tee ñun dañuy def le tout, dafa jéem a def lépp pour suñuy client liñ bëgg lépp ñu di leen koy jox quoi. Donte ne metti na, mais faaw ñu ñafe ko, parce que ñun ñoo leen ko tàmmal, xam nga, di leen wutal lu baax toujours. Day metti rek, mais ñun ak ñoom la ba lu metti metti rek danañ.
Xale yi nan la ñu ñëwee? Ñu ngi ñëwee doole wala?
Waaw, ñu ngi ñëw moom, macha Allah.
Doole ak doole.
Waaw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, sant Yàlla.
Indaale xaas.
Booy jaay lu baax, xale yi dañ ñëw ak doole, parce que gars yi xàmmee nañ bu baax, xam nañ fu baax ak fu baaxul. Boo dee jaay lu baax faaw ñëw ak doole, ak lu metti metti day ñëw ak doole, donte dëkk metti, macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb doole daal.
Fàttaliñ tur bi.
Jili si la.
Jili chéri.
Baye Jili ngay def, waaw, Baye.
Waaw, Baye Jili chéri Ndey. Kon ñoo ko gisandoo, loolu lañ leen a indiloon. Mais nee nañ nag li ma jaaxal mooy nee nañ célibataire yi ñoom ñooy gën a jënd. Marié yi tamit fan ngeen nekk? Génn leen tamit ngeen jënd tamit ci cheveux yu baax yi, korité bi ñëw na. Voilà, j'étais avec Fallou Mbaye. Fallou, maa lay remercier bu baax, dégg nga. Ok, ba beneen yoon.